Bismillahi rahmaani rahim. Lii njariñ la dane ko wax ci diggante tisbaar ak tàkkusaan gu ne ci weeru ndayu koor, mooy rajab, moom lañ génn, ak weeru baraxlu wii mooy weeru Shaaban bi ñu nekk fi mu ne, ak weer wi ñëw bi bëgg a ñëw wi ci topp mooy weeru Ramadan. Diggante tisbaar ak tàkkusaan boo ci waxee astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi tawbata abdin zalimin la yamliku li nafsihi darran wala nafhan wala mawtan wala xayaatan wala nushura. Loolu boo ko waxee ci diggante tisbaar ak tàkkusaan ci yetti weer yi ma wax, Yàlla day wax: yéen samay malaaka, lakk leen ay jëfam yu ñaaw. Maanaam boo ko waxee rek, Yàlla di digal malaaka yi ne leen: sama jaam bii wax lii, lakk leen téere jëfam yu ñaaw. Loolu mooy njëgalu Yàlla. Kon ñaan gu neex a def la, ko xam ne bariwut, yomb naa def te bari na ngëneel, ndax njëgalu Yàlla moom ci la lépp xaj.